Di ci yoonu Njum, accident yi ak ni ñuy bare ak ñi nga xamante ni ñoo ci loru, rawatina ci jamono yi nawet bile, def nañ ci ab taxaw seetlu. Route nationale numéro 2 bi, taw yi diggante démb ak tey tax na ba mu dagg ci diggante Kobilo ak Ciloñ. Li ko gën a yokk nag mooy chantier bi teew a yegg diggante Ciloñ ak Ourossogui. Pajum cas grave yi ñeel feebar bi di mbas mi ak oxygène bi nga xamante ni doom bu góor la ci. Léegi nag nguur gi jël na dogal, approvisionnement bi moom moo koy yenu, kenn dootu ko fayeeku malade privé yi. Mbas mi yóbbooti na juróom-ñeenti bakkan ci juróom-ñeenti bakkan ni ki démb. Fan yi mujj nag ci ñoom jàpp fan yi mujj jàppale ne feebar bi mu ngi gën di yokku fii ci Sénégal. Douanier bi ñu faat ca Rosso Sénégal, gannaaw ba ñu tegee loxo ki ñu njortu ne moom moo ko def ba yóbbu ko kaso, njabootu Léon Yuga Faye li mu bëgg mooy yoon jëf ci liggéeyam ba mu mat sëkk, képp ku ci loxoom taq daal ñu teg ci yow daan yawar. Biti réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Soda Thiam, li ci yéene kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM, accident yi la ñuy waxtaane.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. 11 ñoo ñàkk seen bakkan démb ci suba ci ab accident, 25 jëlee ci gaañu gaañu. Am na ñaar ci ñoom ñoo nga xamante ni daal sonn nañ lool. Accident baa nga amee ci yoonu Njum. Leeral yeeg Mohamed Nabi Sila.
Gën jaay yees 11 ñàkk nañ seen bakkan ci accident bu am ci suba ci wetu dëkk bu ñuy wax Gàddu Zoga, nekk ci diggante Njum ak Guédé Chantier ci département bu Podor. Sapeur pompier yi teel a egsi, jël juróom-ñeenti néew yi yóbbu leen ci l'hôpital bu Njum laata yeneen ñaari nit yu nekkoon ci oto yi ñàkk seen bakkan. Cheikh Ahmed Tidiane Ly di président Aar Fouta, nekk itam témoin accident bi, xamle ni njuumte gu jóge ci nit bokk na ci li indi accident bu ni mel, ba tax na jumtuwaay ci wàllu kër docteur ak sapeur pompier war nañ ko yokk ci bërëb bile.
Gleu-gleu soo ko déggee mooy oto yoo xam ni amuñu benn norme de sécurité, presque amul woon ambulance médicalisée. Sapeur pompier yi jàmbaar ñoo fa nekkoon ak seen ay ambulance di dem di ñëw. Ñu ngi interpellé en tout cas état du Sénégal, nañu xoolaat bu baax a baax équipement hôpitaux yi.
Accident bu ni mel am ci bërëb bu doy waar, ba tax na chauffeur si war a daw ndànk, waaye itam ànd ak dal ci dawlub oto yi. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Sapeur pompier nag moo ñëw wëllu si ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy victime accident bi. Ñu ci ëpp ci ñoom dañoo coincé woon ci biir woto wi. Ci témoins yi nag bokk na ci vice président bu regroupement transporteur yu ca Njum, Abdoul Hamidou Sow lay wuyoo, ci jokko beeg Alaaji Njogu Jéen.
Accident gi mu am ay booru 6 heures du matin. Mu ngi am boo dépassé croisement Guédé 1 kilomètre. Boo ko passé Gàddu Joog, Gàddu Joog. Bon, accident bi benn minicar Mitsubishi bu jóge woon Dakar moo laalante ak benn minicar golo golo bu jóge woon Njum. Li ko provoqué nelaw la rek, dañoo nelaw. Minicar Mitsubishi bi moom moo nelaw fekk ci kale. Bilan bi 11 morts la.
Waaw, neuf yi dañoo gaañ ci saa si, ñeneen ñi ay blessé tamit yu mujjee gaañu.
Waaw, ñeneen ñi ci hôpital bi la ñu gaañu, ñaar ñi. Amoon nañ jafe-jafe parce que man ñun bi ñu egsee taxaw nañu foofu lu mat 30 minutes, sapeur ak siwul. Bi ma agsee dafa fekk ñaari nit ñu ngi kale si biir, parce que chauffeur boobu moom mu ngi kale mais gaañu na, mais ñaar ñi dañoo blessé blessé bu metti, mais mënuñu leen génne, dañoo kale si biir. Bon, sapeur amul woon matériel. Man maa mujjee obligé ma ne nañu jël kirij, ñu kirij oto bi pour affaire bi écarté wu pour ñu mën a génne ak gars yi. Li may wax rek mooy ñun ñu ñaan nguur gi mu mënta def na def sapeur fii ci Njum, parce que Njum vraiment capital la, war na am sapeur.
Ñi ci ëpp ci ñi ñàkk seen bakkan ci accident boobule ci dëkk bi ñuy wax Agnam Golli, nekk ci commune bu Agnam la ñu fekk baax. Kenn ci jege ñaale ñi ci ñàkk seen bakkan di Abdoul Aziz Diop am na kàddu yu mu yëkkati dénk ko suñu ndaw la ca Matam, Ali Bandel Ñang.
Ñun en tant que doomu goxu Agnam, en tant que doomu dëkk fu ñuy naan Agnam Goli, ak population bi yépp ñu yeewoo tey ak tiis bu métti ak nakar, dañuy jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla. Suñuy mbokk ñoo xam ne dañoo jóge woon Fuuta, ñëwoon jaale si suñu benn tante bi gaañu woon Dakar, ñuy ñibbisi, ñëw ba à la hauteur de Ndioum, à 5-6 kilomètres, oto bi duggante ak beneen oto boo xam ne Njaga Njaay la. Oto bi nag bi jógee woon Dakar bi, donc 14 places la woon, 14 personnes moo ci nekkoon. Bi accident bi amee nag, sur le coup neuf personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan. Fi may wax yow.
Léegi léegi jokkoo na ak le directeur de l'hôpital bu Agnam, Abdoul Cissé Kane, docteur Sow, moom mi jóge Agnam ànd ak équipe am yóbbu corbillard ak ay ambulance. Bi mu yegsee léegi léegi bi ñu doon jokkoo, nee na ma am na keneen tamit ku ci ñàkk bakkanam, muy 10 doomu aadama boo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, boo xam ne c'est la même famille. Kon nag tey daal xol yi neexul, nakar la, tiis la fii ci biir Agnam. Mais nag dañu jël lépp delloo ko ci loxo Yàlla, moom la ñu dellu. Donc ñu ngi jaale toute la population d'Agnam, di jaale li njiitu nag ci suñuy jaale mooy njiitu réew mi, son excellence président Macky Sall, di ci jaale le maire de la commune, donc monsieur Farba Ngom, di jaale la population d'Agnam et la population plus particulièrement d'Agnam Goli, ñoo xam ne fa la ñi ñàkk seen bakkan sokego, di jaale seeni mbokk.
Ministre bi yore wàllu dem beek dikk bi, wàllu infrastructure ak it désenclavement di Mansour Faye, tey sax dina tey ci ngoon dana dem fa accident boobule amee. Dana bokk ci ñi muy àndal gornoor bu Ndar di Saint-Louis. Accident yi nga xamante ni bari na lool te li ci ëpp ay bakkan di ci rot. Daanaka fan yi nag seetlu gi mooy dafa gën a yokku ci weer yi weesu. Ana li ko waral, Ana Rocha?
Ba atum 2014, limu nit ñi doon ñàkk seeni bakkan ndax ay accident ci tali yi mu ngi tollu woon ci 400 wala sax mu gën ko néew. Waaye atum 2015 ak léegi, lim boobu romb na 600. Bu ñu sukkandikoo ci statistique yu Direction des transports routiers, 2016 604 nit ñoo faatu ci ay accident. Sapeur pompier yi ñoom, ci seen bilan bu mujj, lim bi ci at moomu romb na 900. 2017, 2019 moom, lim bi mu ngi toll ci 742 nit yu ñàkk seeni bakken. Te nag accident yooyulee ñu ngi koy nemmeeku ci bépp diwaan ci biir réew mi. Bokk na ci misaal accident yu gën a metti bi amoon njeexteelu weeru octobre daaw, 16 faatu ci yoonu Thiès, fekk ñu ne woon ci benn bus ngir màggal Mawlid ca Pal. Atum 2017, ci yoonu màggal gi, accident diggante benn bus ak benn minicar tax 25 ñàkk seeni bakken. Ci at mi, ci weeru avril, accident bu metti ci route nationale numéro 1 bi ca Diouroup ci diwaanu Fatick, 51 ñoo lorule ci ab accident diggante ab camion bu yeboon béton ak benn bus jóge woon Bignona. Seetlu boroom xam-xam yi ci wàllu circulation ak sécurité routière moo di accident yu ëpp ay victimes mooy collision frontale yi. Atum 2021 gi ñu nekk nag, diggante janvier ak weeru juillet dong, Brigade nationale des sapeurs pompiers jot na nemmeeku 377 yu ñàkk seeni bakken. Romb na fuufu bilan annuel yu 2005 ak 2007.
Ana Rocha. Lieutenant El Hadji Malick Niang bokk ci compagnie circulation bu Dakar, moom nag mu ngi ñaawlu accident yi ci yoon yi. Mu ngi sàkku ci chauffeur si ñu soppi seen doxalin te gën a sàmmonte code de la route. Ñu teewlu kook Umu Kalsum di.
Xam nga, nit ñi des fois dañuy jàpp ni téléphone moom, boo jëlee sa benn kit mu nekk sa biir oto wala sa écouteur, mën nga wax téléphone, wala kit yi ñu intégré ci biir oto yi, ça permet nga mën wax téléphone. Déedéet, du loolu. Parce que ki indi loi boobu, ki ko tëral, ba mu koy tëral dafa xalaat ni téléphone boo koy utiliser di dawal, mën nañ la wax bànneex, nouvelle bu neex, wala ñu wax la nouvelle bu naqadi. Suñ la waxee nouvelle bu neex wala nouvelle bu naqadi, bu mu ci mën a doon, day perturber la ngay dawal, day jaxase maanaam sa xel ba la ngay dawal dootoo ko xam. Mën nga mbëkk nit wala nga mbëkk oto. Moo tax liñ si jublu mooy dañ ni téléphone booy dawal, téléphone bi waxuñu nga téye téléphone sa loxo sax, parce que usage la ñu wax. Usage ci olof maanaam mooy téléphone bi nga téye booy manipuler téléphone bi, wala jël écouteur branché, wala nga naan même déglu rajo, yooyu yëpp si manipuler téléphone la bokk. Donc de grâce, li may ñaan usagers yi mooy bu ñuy dawal, seen téléphone buñ ko laal. Buñ leen wooyee nag mu doon appel bu am importance, nañu gaare foo xam ne du gêner oto yi, ñu taxaw ranger seen oto, jël seen téléphone wax. Bu ñu waxee ba pare, tegwaat ci yoon bi dem. Su fekkee ay appel la yoo xamante ni du appel yu am importance trop, ñu bàyyi ba ñu àgg fañ jëm, ñu dooree jël seen téléphone. Bu ci borom moto yi nag, maa ngi leen di invité aussi ñoom ñuy sol seen casque, parce que ñaan moo ko Yàlla, mais borom moto bu daanoo ci tali, bopp bi dal ci tali, kooku mën na fa jaare ñàkk bakkanam, wala mu jaare fa am ay gaañu gaañu si bopp yoo xamante ni giiru dundam da koy topp. Donc nañu bàyyi loolu.
Lieutenant El Hadj Malick Niang mu ngi yëkkati yile kàddu ci suba ci ab ndaje gu ñu doon amal, doon waxtaane défi yi ñeel sécurité routière fii ci Sénégal. Mu di ndaje boo xamante ne ONG Partners West Africa moom moo ko sak sababa. Route nationale numéro 2 bi dafa dagg diggante Kubilo ak Ciloñ. Li ko waral nag moo di taw yu métti yi nga xamante ni ñoo wàcc ci réew mi li ko dalee démb ak tey. Ay kër yu bëri daal fi mu ne nii ndox ma nangu na leen ca bërëb boobule.
Muy loo xamante ni bokk na ci li ñu ne moo ko andi chantier bi nga xamante ni dafa tëw a yegg ci yoon wi diggante Ciloñ ak Ourossogui. Ali Bandel Niang.
Yoon bi ñu doon tabax ngir mu gën a nooyloo askan wi nga xam ni seen dem ak dikk jafe-jafe la woon ci route bi ñu dippee RN2, dafa soppaleku nekk ab danger ci jamonoy nawet gi ñu ne. Donte nag kilifa yi nguur gi, rawatina techniciens yi bokk ci ministère des Transports, yàgg nañu def pression entreprise marocaine boobule, waaye ba léegi liggéey bi jeexul. Te sax ouvrage yi nga xamante ni moom la ñu def ci yoon bi mu waroon nekk yoonu ndox dafa soppaliku ndox moomule mu koy dugal ci biir dëkk dëkkaan yi. Tey jilee ñaari taw yu njëkk a wadd ci diwaanu Matam dem nañu wutali dëkk yu bare bare ba indi ay njombe. Mamadou Demba Sy kenn la ci notable, mu ngi dëkk ca Sinthiou Mogo.
Ñu gën a metti nag du ndox bi fi dugg, mais dégâts yoo xam ne li ko causé mooy liggéey bi boo xam ne waa Ageroute ñoo ko samp si ndigalu président de la République Macky Sall. Ñun population yi, si njëlbeenu projet bi laajoon nañu suñu avis si pont yi nekk Sinthiou Mogo, pont yoo xam ne aussi dafa amoon dalluwaay ndox. Ñoom ñu ñëw bëgg économiser, def ay pont yi ndaw, ndox bi du fa mën a jàll. Moo tax ñun dañuy sant président de la République, di ko xamal ne doléance bu yàgg la te ñëpp kontaan si mooy la route nationale de Ndioum ba Bakel. Mais bëgg nañu mu gën a siggi xool ak ay service am, parce que entrepreneur yi ñoom lu leen arrangé la ñuy def.
Bu fekkente ni nag entreprise chinoise bi moom noppi na liggéeyam, rawatina ci tronçon bi jóge Ourossogui dem Hunaare, ba sax ñu jébbal ko njiitu réew mi ci tournée économique bi mu fi doon amal ci fan yi ñu génn. Ci bële boor diggante Wéndu Bosiyaabe ak Xaawre, askan wa fay yeewoo kat du ñu nelaw, ndaxte nag pont ya màgget nañu, seen liggéey tardé na, ba sax taw yi mujjee wadd daanaka yàq nañu pont wu Wéndu Bosiyaabe bi ci boppam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Taw yi metti yi tamit sonnal na lool waa Kër Massar, daanaka mbedd moo tourné dajeek ndox mu taa. Moussa Oumar Ba, Mamadou Oumar Ba.
Nit ñi dañoo mel ni ñu yàkkamti, ku nekk mi ngi yor parapluie, ñi ko yorul ñi ngi jéem a làkkatu ngir taw bi bañ leen dal. Daanaka fii kenn amul temps wax ak ñun. Am na ñi dëkk ci quartier bi ñoo xam ni ñi ngi def tout ngir génne ndox bi seen kër, taw bi jolli, waaye loolu terewu leen benn yoon ñu arrêté. Kër Massar bokkul ak zone yooyu nga xam ni bu tawee du taa. Fii bu tawee daanaka day salte. Loolu la Amadou Sellou, moom mi ouvrier la ci chantier bi nga xam ni pont lañ fay tabax.
Kër Massar bu tawee day mel dafay salte, en plus tamit amul hygiène, canal yëpp bouché nañ. Inondation yi fii yii di fi am tey, boo ñëwee Cité Santé inondation, nga ñëw unité 2 inondation, unité 11 inondation, nga dem dugg côté zone de recasement inondation.
Muy woo jeunes yi ngir ñu mobiliser wu xeex lii.
À la fin ñun ñuy dëkk fii nii wax dëgg fa ne Yàlla, ñun dañuy am sax envie génn Kër Massar parce que ñun xamuñu lii, parce que tey Kër Massar nekk na département, pourquoi pas tey maire bi moom jël ay matukaayam. Waaw, buñ ko mënul nag ñu wax ñu ñun jeunes yi ñun ñu jóg lijjanti loolu noonu.
Amadou condamné na itam manque de civisme yoo xam ni seetlu na ko ci yenn habitants yi, ndaxte nee na ñooñu ñooy boucher yenn système de canalisation yi.
Mamadou Oumar Ba, taw yi moom day wéy, ndaxte waa météo nee ñu dafay wéy, rawatina ci bët saalumu réew mi ba fii ci Ndakaaru. Alpha Mamadou Diallo, ingénieur prévisionniste la ca ANACIM, ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Salimata Aw.
Depuis démb dañu gis ni que dañu amoon ay situation bi nga xamante ne situation yooyu suñ ko amee day faral di andi ay taw. Maanaam dañu am benn circulation bu ñuy woowee vortex, mun naa ko méngale olof comme lu mel ni càlluweer. Càlluweer boobu nag su nekkee si wetu géej gi day jël niir yi nekk si géej gi andi ko si gox-goxaan yi nekk si sowu réew mi. Loolu moo waral ni que am nañ foofu ay taw yu nga xamante ni moom lañ fa natt si gox-goxaan yi nekk si sowu réew mi. Suñ jëlee gox-goxaan yi mel ni Dakar, si zone Diamniadio bi, foofu am nañ foofu lu ëpp 100 millimètre. Suñ demee ba Dakar tamit am nañ foofu 40 millimètre si taw. Taw yooyu nag ñu ngi koy xaarandi tey si journée tey bi, toujours si sowu réew mi, surtout si gox goxaan yi nekk wetu Dakar. Foofu taw yi nañ continuer ay taw yi nga xamante ni day taw di dal lay doon, parce que système boobu, càlluweer boobu rek mooy jëli niir yi si géej gi di ko andi si biir réew mi. Suba nag taw yi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk si Toujours si penku réew mi, foofu ñu ngi koy xaarandi ay taw si suba si. Taw yooyu nag dinañ jóge si penku bi dem si sow réew mi, andi fa ay taw yu nga xamante ne ay taw yemamaay lay doon, ay taw yu fort, surtout si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance bi dem côté sow réew mi. Foofu mun nañ fa xaarandi si guddi si ay taw yu ànd ak dënnu.
Mu nekkoon Mamadou Alpha Diallo, di ingénieur prévisionniste fële ca ANACIM. 17 simili moo bootu ci benn waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Pajum cas grave yi ñeel mbas mi ak oxygène bi nga xamante ni doom bu góor la ci. Léegi nag nguur gi jël na dogal, approvisionnement bi moom moo koy yenul boppam, dootuñu ko fayeeku benn malade privé. Loolu la ministre bi xamle, Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé. Ñu teewlu ko ceeg Awa Mbaye.
L'État va réguler de manière globale l'oxygène médical.
Lu ma bëgg a wax ci wàllu xeexu mbas mi mooy que tey jii képp koo xamante ni am nga Covid, nga soxla oxygène, nekk ci kon structure privée yi, si clinique yi par exemple wala société privée yi, dootoo jëndati oxygène. Kon duñ la ko facturé waat, ndaxte état bi jël na en charge loolu, dina réguler lépp loo xamante ni joxum oxygène la ci structure publique ak privé. Kon dina jël en charge loolu, dootoo ko jëndati, dañ koy jox kon structure privée yi wala sa ñu jël en charge partie boobu yëpp. Su ko defee suñu mbokk yi nekk ci privé bi ñu mën a nooy, ndaxte facture bi cher na trop. Moo tax kon ma waxati ko ni président de la République jël na dogal ci wàllu woowule ngir jàppale képp koo xamante ni nekk nañ ci situation boobu, ndaxte mbébétam mooy daal jàppale maladie ñi nekk ci situation bu metti boobule.
Pour que dans le cadre de la riposte, tout ce qui doit être fait soit fait dans les meilleures conditions.
Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, Awa Mbaye moo doon taataan ay kàddoom, waaye Ali Mouba moo leen tekki. Mohamed Ali Mouba boobule moo doon tekki donc kàdduy ministre de la Santé. Covid 19 bi ba léegi, juróom-ñeenti nit ñàkkati nañ seen bakkan démb ci 2723 test yi nga xamante ni def nañu ko. 504 ñoo ciy dellu si amee doomu jàngoro ji. 63 cas grave ñoo nekk ci Sowétas jamono ji. 386 patient ne ñu daal wér nañu ba ñu bàyyi leen ñu ñibbi seeni kër. Ñu des ba tey ci feebar bi di mbas mi, li muy faat ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy fajkat yi bari na. Ci fan yi weesu rek, ñaar ci ñoom décédé nañ ci feebar bi di mbas mi. Ki ci mujj mooy médecin chef district sanitaire bu Saint-Louis. Looloo tax ñu sampap laaj ci matériel bi war ngir ñu aar seen bopp, waaye it ndax bu ñu décédé dañuy am ndàmpaay bu ñu leen di jox. Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Docteur Yeri Camara nekk secrétaire général syndicat autonome médecin Sénégal ne génnu àdduna médecin yi bettu ko, ndaxte bu liggéey bi bëree dem ba jéggi dayoo, naka noonu itam nit ñi duñu sol masque, lii kese lay indi.
Ñaan nguur gi lii mu fexe ba nga xam ne mu dakkal ko nag ci nguur gi la, mais ci population bi la tamit. Population bi gis nañ ñi nga xam ne ñoo leen di faj, ñoom ñoo njëkk a dem, te gis nañ ne ñoom ñëpp dañuy ñàkku di góorgóorlu ci mbir yi, di takk ay masque, waaye seetlu nañ ne bu dee population bi defu ko, mbir yi day gën a doy waar. Donc moo tax population bi war nañu jàppale, gën a di takk masque, gën a dem ñàkku et puis topp ndigal yi ñu leen di wax. Tamit matériel bi nga xam ne soxla nañ ko, mooy masque yi nga xam ne ay FFP2 lañ koy wax, soxla nañ ko, ak fexe ba nga xam ne personnel bi dinañ ko yokk ba nga xam ne nit ñi sonn.
Docteur Yeri Camara yokk ni moo tax kon état Sénégal defu war a yokk loxoom ci wàllu matériel de protection, naka noonu itam jàppale famille ñi gaañu.
Gis ko sunu ay wet, gis ko ci moment métit yi, ñu gis ne taxawu na ci wetu ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal. Bu loolu weesoo nag, mu taxaw famille yi, waaw, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, famille yi, seen famille yi ni ñuy jàppale koo xam ne dafa gaañu ci xare, toolu xare, ñu jàppale leen.
Ci wàllu woolee nag, ministère de la Santé ne moom dégg na leen mel, dina yokk protection bi. Naam mi ngi def effort yu bëri ci wàllu woowulee, naka noonu dina assister itam famille victime yi. Ci wàllu nag assistance, amul spécificité, duñ la defal traitement à part, ndaxte amul ci wàllu woowulee traitement koo xamante ni gaañu na ci wàllu Covid 19.
Mohamed Ali Mouba. Ñu dem ci CTE bu hôpital pour enfants bu Diamniadio. Seetlu gi mooy la ñu soxla ci oxygène daal bari na lool. Tension la mujj joon sax, waaye teewul njiital hôpital ba ma ngay dalal xelu malade ya ne lu ñu soxla ci oxygène daal daan ko am. Beneen seetlu bi mooy ña fay faj sonn nañu lool, ndax na malade ya bare foofu la ca hôpital Diamniadio. Abdou Diouf Diagne.
Hôpital bi ñu jagleel ndaw ñi te mu nekk sa Diamniadio, maternité bi ñu daal di koy soppar ñi ab bërëb boo xam ne ca la ñuy fàcc ñi nga xam ne dañoo amee jàngoroy coronavirus. Couloir yi tey jii kenn nekku fi. Ca premier étage ba, 36 nit ñoo xam ne seen cas doy na waar lool ñoo fa tëdd. Fii juróom-ñeenti nit ñoo fi faatu ginnaaw bi troisième vague bi commencé ba néegé ni. Raw gàddu gi nag ñu ngi ko jël ci weekend bi, juróomi nit ñoo ñàkk seen bakkan. Coordonnateur adjoint bu CTE bi, xar kanam gi sonn lool la, mu ñuy xamal ne ñooñu faatu dañoo dajale woon ay jàngoro yu bëri.
Par exemple, boo xoolee dossier bi ci des yi ñu am ci la bokk, mi ngi am 75 ans, mi ngi am tension, mi ngi am diabète, mi ngi am AVC depuis 6 ans. 75% mooy virus bi daf ko laal. Neexul ñu gérer quoi.
Moonte ñenn ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñi nga xam ne dañoo amee jàngoroy coronavirus te ñu yóbbuwoon leen foofa, li ñu jàpp mooy ñàkk oxygène rek moo leen faat. Di ay tuuma yoo xam ne directrice bi daf koo dàq, moom mi sax mu ñuy wan bërëb bi nga xam ne fa la ñuy defaree lii di oxygène bi.
Li may assuré nit ñi mooy fii nii à Diamniadio, problème oxygène amu fi. Ñi ngi fournir oxygène bi, Air Liquide ñi ngi ñuy jàppale, ñi ngi ñuy envoyé chaque jour des bouteilles d'oxygène pour pouvoir booster la centrale d'oxygène. Booy xool ñi médecins généralistes yi, ils sont au nombre de 11.
Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi jamono ji sonn nañu lool la, te li leen di gën di naqari mooy nit daal di fay ñëw war a faju, ñu daal ne ko dellul ndax amuñu fu ñu la tekk.
Am na ñu fi andi seen yaay, dem nañ hôpital Dakar yëpp mais amul place. Bi ñu yegsee fii, bon, mère bi fekk sonn na, mi ngi am détresse respiratoire bi ñu ko xoolee, mais ma ne leen place amul, mais tombé am koo xamante ni xaw ñàkk na bakkanam ci même moment yooyu, ñu obligé ko jël.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Ci feebar boobu lee di mbas mi ba léegi, étudiants yu bëri yu nekk ci université Iba Der Thiam bu Thiès jot nañu seen ñàkk ba noppi. Mu di loo xam ne nag mu ngi am gannaaw ab ndimbal bu tukkee ci directeur centre régional des œuvres universitaires bu Thiès. Daal dina sax soobu ci ab campagne ngir gën a ñaax étudiants yi yëpp ñu jëm ñàkku ji. Cheikh Anta Diop.
Fexe nu ñu mën a jàmmarloo ñetteelu wàgg coronavirus bi, loolee tax nag centre régional des œuvres universitaires bu université Iba Der Thiam bu Thiès jóg nag ak i pexeem, amal ab campagne bu mag jëmale ko ci ñàkk étudiants yi ak personnel bi liggéey ci université bi. Cheikh Sall moom mooy directeur bu centre régional des œuvres universitaires bu université Iba Der Thiam bu Thiès.
Tuddee ko mbas, muy feebar boo xamante ni bii kenn umpaleetu ko, muy faat di gouvernement bi ñëw def ci taxawaay boo xamante bu am solo, dem wuti vaccin yu bëree bëri indi ko ngir jagle ko population bi. Comme ni ko étudiant bi waxee, vaccin yi jërul la ragal. Comme dañ lay jox ay doom ngay naan, xamoo doom yi fan la jóge, dañ lay pikiir sax xamoo pikiir yi fan lay jógee. Defe naa ku la bëgg a fagaagal mën na ko bañ a mën na koo jaare ci feneen fudul vaccin. Donc vaccin bi nag ñëpp war a ñëw ngir aar sa njaboot, aar sa bopp, aar say waajur. Kenn déglu li ñu naan les oiseaux de mauvais augure yu wër di wax di yàq au niveau de l'université Iba Der Thiam de Thiès, parce que 500 doses yi ñu amoon, gis nga jeex na bu yàgg ba nga xamante ni ñu ngi wutuwaat yeneen pour mën koo continuer vaccination bi.
Étudiants yi dikkoon nag doon pingu si, ku ci nekk nag rafetlu na ko, te nee na seen yéene moom mooy aaru, aar étudiants yi ak askan wi ci jàngoro ji. Adama Sow Kébé di ab étudiant nekk ci licence 2 sciences de l'eau ak environnement.
Waaw, maa ngi wax sama mbokk étudiants yi ne leen vaccin yi ñëw na, vaccin yaa ngi fii nii, vaccin yi dañ ko indi fii nii pour ñun. Donc ñëw leen fii nii ngeen fexe jàllale message bi, fexe sensibiliser étudiants yi ñu ñëw vacciner, bu ko defee ñu aar suñu bopp, aar ñu ñu jege.
Ba tax na étudiants yi nee nañ dugal nañ ci seen loxo gën a wéyale xeex bi, daañu ñaax seen moroomu étudiants yi ñoom ñépp ñu ñàkku ngir nag jàngoro ji bañ a dugg ci biir université Iba Der Thiam. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Su suñu xibaar yi weesu, ñu ngi leen ko doon wax, ki ñu ne wala boog ki ñu njortu ne moo faat douanier bi di Léon Youga Faye, teg nañu ko loxo ba placé ko sous mandat de dépôt, ma nga kaso ci jamono ji. Moom Ansou Savané, mbirum assassinat la ñu koy toppee. Indicateur la nekk ci brigade douane bu Rosso Sénégal. Njaboot Léon Youga Faye nag, li ñu bëgg mooy yoon dem ci ba jeex tàkk, képp ku ci sa loxo la laal daal ñu woolu la, def li yow li war, def ci yow li war. Henri Mbeng, ñu teewlu ko ci jokkoo beeg Alaaji Njogu Jéen.
Ça veut dire que yoon na ngi def liggéeyam. C'est ce qu'on attendait de toute façon. Li ñuy xaar mooy comme si république la ñu nekk, lii am, yoon def liggéeyam nu mu waree pour que véritablement ñu mën a xam lan moo sabat lii ak ñi ko def, lu tax ñu def ko, li war ci ñoom aussi ñu def ko ci ñoom.
Ndax yaakaar ngeen ne daal yoon dina leeral mbir mi ba mu leer nañ, seen laaj yooyu yëpp am ci tontu mu leer nañ?
Waaw, c'est le minimum, c'est le minimum. Moi, je pense que damay fàttali nekk Léon ci liggéeyukaayam lañ ko reyee, ci liggéeyukaayam. Donc la moindre des choses, c'est que la lumière soit faite quoi, que mbir yi leer. Am naa yaakaar ni tamit yoon dina def liggéeyam. Loolu la ñuy xaar ci yoon, que mu def liggéeyam ba lépp jaar yoon daal. Xaw ma soulagement lay doon ou quoi, mais Comme je disais, c'est la moindre des choses quoi. Loolu mënul, warul mën a am ci réew, de surcroît sur un agent de l'État, et que ñu bañ a xam lan moo ko sabab. Donc je pense que nit ñi ñi war a liggéey ñi ngi def seen liggéey, et c'est déjà bien que liggéey bi egg fii, au moins ñu identifier ki ko def. Bon, moom kese la, am na ñu nekk ci ginnaawam. Loolu la ñuy xaar ci liggéeyu yoon, que ñu xam vraiment la lumière, que la lumière soit faite, mu leer quoi.
RFM Sport.
Wan kon laata ñuy dem ci xibaaru biti réew yi, ñu ànd ak Soda Thiam ci lu ñeel journal des sports. Soda, ñu ngi lay nuyu.
Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp. Xibaaru tàggat yaram gi dañ koy daal di doore ak Jeux olympiques. Ci wàllum athlétisme nag, Louis François Mendy mi nga xam ne ni ki tey ci suba nag moo nekkoon en lice ci 110 mètres yi, moom nag ci juróom-ñaareelu place ba la daal di mujjee. Moom pensionnaire centre développement athlétisme africain bi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 22, moom moo yor record bu Sénégal toll ci 13 secondes 59 tiers. Moom sax ñu fàttali ni moom ab médaille d'argent la amoon ci 110 mètres et yu championnat d'Afrique junior yi amoon ci atum 2017, waaye itam médaille de bronze ci Jeux africains 2019 yi ñu doon amale ca Rabat. Kon fi mu nekk nii, lu ñeel Jeux olympiques yi, benn athlète sénégalais képp nag moom moo ci des, muy di Adama Diatta mi nga xamante ni jàpp nañ ni ci semaine gi la war a dugg ci compétition gi. Ñu daal di àddu jëmale ci wàllum basketball, équipe nationale ñeel góor ñi bu Sénégal nga xamante ne nag ñi ngi ci wàccaay ngir wutali Afro Basket ba ñuy amal ca Kigali, ca fële ca Rwanda, 24 ci weeru août jàpp 5 fan ci weeru sattumbar. Ndawuk Boniface Ndaw yi nag ñoom daal dinañuy tàggatu niki tey ji ci suba ca Dakar Arena ak teewaayuk Maurice Ndour mi nga xamante ni daal dina leen di fekk si. Kon nag gaynde fi mu nekk nii ñoom jàpp nañ ni daal ànd na nokk xel mu dal te noppi nañ ngir daal di indiwaat ndam ci Sénégal. Kenn si ñoom di Boubacar Touré mi nga xam ni bi moo nekk ñaareelu yoonam ñu koy woo ci équipe nationale gi, moom nag xamal nañu ne wàccaay gi fi mu nekk nii jaar na yoon. Boubacar Touré, ñu teewluy kàddoom.
Non, c'était très bien aussi, c'était intense parce que xam nga ñëpp xamante wuñu, majorité groupe bi ñoo ne woon Allemagne, mais am nañu quelques gars yoo xamante ne newuñu fa woon, mais ils se sont très bien intégrés mentalement, que ñu fi nekk ñëpp ngi taxaw instant bi, que xanaa collectivement la ñuy wax quoi, donc jéem a suudewu ñun ñëpp, xam nga am benn but bi mooy gagner, xam nga, te yaakaar naa loolu avec le temps ça va, du am problème quoi. Mais Sénégal si dëkk si basket bu ñuy wax Afrique, Sénégal mënoo ko si ñàkk boole, xam nga, si équipe yi mag yi la ñu bokk. Xam nga bu ñuy ñëw tamit mooy loolu, bu ñuy ñëw rek la ñuy joxe tout, on va mouiller le maillot. Waaw, ku si nekk sa dëkk ngay fierté la représenter équipe nationale, xam nga, ku si nekk boo si ñëwee da ngay joxe tout juste pour le même but quoi, gagner mooy gagner rek. Waaw, non, loolu moom laa wax rek, comme 3 semaines la ñu am te on a, xam nga, avant même Allemagne bi commencé nañu, on a am nañ benn tuuti avance quoi, parce que majorité yu gars yi nekk fii yëpp ñu ngi woon Allemagne, te aussi avant Tabaski bi ñu ngi doon entraîner Maurice Ndiaye. Je pense que collectivement que bu ñu continuer nii moom dina changer quoi, ça va, dina on va souder quoi.
Boubacar Touré di wax itam ni kay tàggat gayndek basket gi di Boniface Ndong amaloon na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi foofe ca Dakar Arena. Daan ci dellu si waat na mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Di wax rek ni tournoi de Dakar bi nga xamante ni doon nañ ko junj fan yi yépp, mu mel ni kon fësal nañ ko, diggante Sénégal lay doon, Rwanda ak équipe guinéenne bi. Loolee nag fas yéene am 10 fan jàpp 14 ci weeru août. Ñu wax ci wàllum beach soccer, équipe nationale bu football de sable bi nag ñoom ñi ngi ci dernière ligne droite bi laata mondial gi ñuy amalee ca Russie 19 jàpp 29 ci weeru août gi ñu nekk. Fi mu nekk nii nag ñoom ànd nañu ak tamit xel mu dal te noppi nan ngir daal di dugg si ci jongante gi, bu ñu sukkandikoo ci seen capitaine di Alseyni Ndiaye bi ñu teewli kàddoom.
Waaw, préparation bi moom ba tey ñu ngi ci continuité, parce que après Coupe d'Afrique bi dañu enchaîné, am nañ ñu dem Dubaï jouer fa benn tournoi. Bi ñu ñëwee dañu enchaîné waat aussi, noppale ko ñu benn yoon. Boo xoolee tabaski sax génn ñu, tabaski bi regroupement lañ ko passé. Donc continuer liggéey bi parce que sénégalais yi dañu am yaakaar ci ñun. Donc moo tax nga entraîné chaque fois matin soir, donc lépp rek pour atteindre suñu objectif, Incha Allah. Donc comme li ñuy waxaat rek, profité waat si occasion bi, waxaat sénégalais ñu yokk ñu ñaanal rek Yàlla suturaal ñu ba li ñu bëgg Yàlla defal ñu ko te mu gën si ñun, incha Allahu rabbi. Sa Russie aussi 15 aussi dinañ jouer waat ak Paraguay aussi match xarito, lépp rek si préparation bi, te dina mën a permettre aussi coach bi mu xool dernier réglage yi avant la compétition, avant suñu premier match le 20, incha Allah. Groupe bi moom fu mu nekk nii moom alhamdulilah. Donc ñu ngi kaf, ñu ngi ree, am na ambiance bu bëri te donc ñu ngi santaat Yàlla ba instant bi ba fi ñuy wax ak yéen ni kenn gaañu ci. Donc ñëpp ñu ngi si jàmm te ñëpp ñu ngi préparé wu, parce que compétition bu mel nii dañuy soxla ñëpp ku nekk ñëw def si li la war, donc pour ñu mën a atteindre li ñu bëgg. Te li ñu bëgg ñun ñëpp xam nañ ko, mooy que ñëpp xam nañ ne beach soccer bi bu mu dalee door ba léegi masuñu dem demi-finale. Donc incha Allah objectif bi mooy dugg ci demi-finale bi. Après, comme ni ko monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall waxee, donc moom nee na moom xam nga nekku fi pour ay quart de finale wala demi-finale. Moom objectif am mooy que pour ñu dem finale, parce que moom dafa war a ñëw Russie seetaan seen, te incha Allah dinañ def le tout ba mu ñëw Russie seetaan sa finale bi bu soobee Yàlla.
Alseyni Ndiaye, dañuy wax ci wàllum football ca biti réew. Kii di Zlatan Ibrahimovic nag, bu ñu sukkandikoo ci Le Parisien, dafa rek bëggoon a delluwaat ca Paris Saint-Germain ni ki saison gi, waaye nag loolu mujjuta antu. Loolu moom moo tax sax moom Zlatan Ibrahimovic daal di prolonger contrat am ci diirub benn at ca AC Milan ga nga xamante ni fa la nar a féete 40 atam 3 fan ci weeru octobre gii di ñëw. Ñu dellu si waat ci suñu réew, wax ci wàllum bëre. Boy Guet Ndar di ancien lutteur nekk promoteur tey ji, moom nag xamal nañu ne que ni dafa rek daal di reporter gala de lutte bi nga xam ni moom la waroon a amal ca stade Mawade Wade ci njeextalu weeru sulet gi ñu génn. Waaye nag la ko waral moo di mbas mi di coronavirus. Waaye nag dafay wëlbatiku rek di ñaax sportif yi, mbër yi, askanu Langue de Barbarie ci mbas gi li nga xamante ni nag indi na ay jafe-jafe ci activité sportive yi. Ñu teewlu ci correspondance su Mouhamed Nabi Silla.
Coronavirus bi lee tax ñu dàq yëngu-yëngu yu bare jàpp jëm ci wàllub tàggat yaram, rawatina wàllub bëre. Boy Guet Ndar di promoteur nekkoon ci jamono bërekat amoon yéene tëgg combat.
Yàlla mooy dogal. La waroon nekk samedi incha Allah la waroon tëgg drapeau Cheikh Samba Sène di ku baax. Waaw, di wax ni rek bis bi dañ ko mujjee toxal parce que feebar moo tax, parce que lu ay di jàmbat. Waaw, ba nga naan naam ne fa. Waaw, bala nga taxawal dara da ngay wér ba pare soog a taxawal dara.
Dàq bu ñu def combat bi lee tax Boy Guet Ndar di woo askan wi ngir ñu respecté lépp loo xam ni aju na ci wàllub geste barrière yi lee ngir moytu feebar bi lëmbee àddina.
Ñu sant Yàlla wér wér, may ñaax na askan wi Sénégal, surtout waa Guet Ndar, xam fi laay dëkk, fi laay yeewoo, may ñaax bu baax a baax. Asalaamaaleykum. Waaleykum asalaam. Boobu mooy pire bi. Bu li jeexul du ma taxaw suñuy combat di wala sa appel autorité yëpp ñu gën a taxaw bu baax, nga ma jàppale, parce que li may def pour jeunesse bi la, pour doomu Ndar yi la, pour dëkk bi la. Kon nan ma jàppale, jox ma ay moyens ma soxla dëkk bi.
Yëngatu ci wàllu bëre bëgg lool ku leen gën a jàppale ba ñu gën a taxaw, rawatina sponsor yi ak autorité yi, ndax nag dëkk bi bari na lool ay mbër yu bëgg gis seen bopp ci lu ni mel. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Jaajëfal ko moom Mouhamed Nabi Silla. Kon Barthélémy Ngom, li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Merci beaucoup, jërëjëf Soda Thiam.
RFM bitim réew.
Ñu doog a yegg si nag ci Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Comme Soda def maa waaxu.
Waaw, Soda Soda def la waaxu wala Ablaye Diop, mais moo palaane xam naa taw bee ko jàpp tey.
maa ngi lay fay.
Ñu dooree xibaar yi biti réew yi ca Niger, armée ba am na benn cong bo nga xamante ni ci kawam la doon jëm si waat.
15 militaire ñoo ca ñàkk seen i bakkan, juróom ñaar jële ci ay gaañu gaañu, juróom benn ñu leen di wër ba léegi xamuñu fu ñu ne. Ñoom militaires yi dañ leen tegaloon embuscade, ay groupe armé terroriste defoon lu ni mel ca sudug westu dëkk ba ci département bi di Torodi, jege yook Burkina. Bi yeneen militaires yi ñëw di leen wàllu nag, ñoom itam ab engin éclaté ci ñoom. Loolee tax limuk ñi faatu toll ci 15. Ca Madagascar, 21 nit bokk ci ay généraux, juróomi généraux la ñu teg loxo. Ñoom nag dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci tentative d'assassinat bi ñu jëmale woon ci Andry Rajoelina di njiitu réew ma ci weeru juillet gi ñu weesu. Loolee ki nga xam ne moo di procureur général ba. Juróom benn nit nag bokk ci ñaari français ci lu njëkk la ñu tegoon loxo, ñu ngi leen teg loxo ba léegi sax ndax ñu ne seen loxo génnul ci boobee tentative de coup d'état. Tey talaata moo di bés bu mujj ci visite officielle bu njiitu réewu Tanzanie di def fële ca Rwanda, 2 fan la. Samia Suluhu Hassan moom démb kii di Paul Kagame dalal na ko, mu di déplacement bu njëkk foofu noonu ci ki nga xamante ne moo fa wuutu John Magufuli mi génn àdduna ci weeru mai gi ñu weesu. Mbas mi lañ ci toftal ak couvre-feu national.
Bi door ca Maroc tey 3 fan ci weeru août. Yenn déplacement yi sax ci yenn ville yi dañ koy ñi ñuy bàyyi ñu def ko kot moo di ñi yor certificat de vaccination. Khadim Mbaye.
Daanaka bettul kenn, ndax Marocain yu bëree bëri ñoo ngi ko doon xaar fan yi ñu weesu ak jamono yu ñu nekk. Mbas mi dafa yokk ba daal di ëpp dayoo. Ñu daal di taxawoon ni kon li nga xam ni moom la ñu dooran fan yi ñu weesu moo di bàyyi Marocain ñuy dem ak dikk ci nu mu leen neexee. Gouvernement bi dafa jël benn dogal daat ni li nga xam ne moo di couvre-feu bi fi amoon dañu koy yokk, gën koo yokk ci kanam ak ci gannaaw fa muy jeexee. Maanaam la nekkoon 23 heures ba 4 heures du matin, léegi dañ koo indi 21 heures te mi ngi jeex 5 heures du matin. Rassemblement yi nag teyit nee nañ mën na am, waaye nit ñi waruñoo dépassé lu mat 25 personnes. Li nga xam ne tamit moo jëm ci hôtel yi, nee nañ dañ koy bàyyi mu ubbendiku, waaye hôtel bu nekk lu toll ci 75% rek ci capacité moom ngay am. Lu nu mel tey itam moom la ñu nemmeeku fi li nga xam ni moo jëm ci café yi, ndax ñoom it nee nañ 50% rek la ñuy mën daal di am. Yooyu dogal nag day fekk yeneen dogal yoo xam ni tegoon nañ ko fii, bu ci mel ni dox diggante préfecture yi, ndax boo ko bëggee def da ngay daal di wane li nga xam ni ak kayit guy xamal yow mi vacciné wu nga, wala bokk beneen document boo xam ni may na la ngay doxee noonu. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Afghanistan lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti 40 civil la ñu faat, 118 jële ci ay gaañu gaañu ci 24 heures seulement, ci ay combat yi nga xamante ne wala jàmmarloo yi am dox diggante taliban yeeg force afghan yi ca dëkk bi di Lashkar Gah, ca sudug dëkk ba. Loolee ñi ko xamle moo di mission bu mbootaayu xeet yi ci Afghanistan. Mbootaayu xeet yi moom ci boppam sax woote ngir ñu daqal lépp li xeexoo ci zone urbaine yi foofu ca Afghanistan.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñoo nga ca yoon. Soleil national xibaar ñu ne njiital suma assistance di docteur Babacar Niang li mu waxoon ne gaa ñi ñoo ngi jël matériel ak équipement médical yu état bi jënd ngir hôpital public yi di ko jaay clinique privée yi, kàddoom yooyee waa ministère de la santé weddi nañu ko, nee nañu amul. Yamuñu ca, ndax it porté nañu ko plainte. Tuumay wax lu amul ak taxaw ci tànki xajamal liggéey bi ñuy def ngir xeex mbas mi, loolee la ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang. Yéenekaay bi nañu waa ministère de la santé nee nañu li ñu bëgg te di ko sàkku ci docteur Niang moo di li muy wax mu joxe preuve yi. Directeur des infrastructures, équipement ak maintenance bu ministère de la santé di wax ci xët mu njëkk Soleil national ne li docteur Niang di wax loolee mënut a nekk. Matériel yi ñu jënd ngir hôpital public yi mënut a mujj ci clinique privée yi. Vox Populi nañu Diouf Sarr porté na plainte docteur Niang bu suma. Kuréel gii di Avenir Sénégal, Vox Populi nee nañu li ñuy sàkku moo di ñu enquête mbir mi, ndax nee nañu dafa war a leer ñiy jaay matériel yi ak ñi leen ciy jàppaleeg ñi koy jënd ak ca ñoom ñu teg leen ay daan te waru tayam foofu. Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk suñu santé réew na taxaw publiquement wax li ci am yépp, bu ko defee waa réew mi yépp dégg. Réew mi quotidien xamal ñu ne waa ministère de la santé saisir nañu procureur bi démb. Nday mbili ji di docteur Babacar Niang ni ñu ci Le Quotidien li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni, ndax lu ma xam la. Journal bi nañu waa Sénégal la ko wax ba wax leen ne plainte bi ñuy wax dégg naa ko waaye gisaguma ko. Matériel médical dafa laaj ak leeraange, maanaam traçabilité, te bu dee ci ñu porté ma plainte lay jaare ngir loolee mën a am, maa ngi leen di xaar. Docteur Niang ne képp ku nekk ci dëkk bi xam nga centre Kër Sëriñ bi, boo fa demee matériel médical boo bëgg ñu génneel la ko. Ñu génn fa te dugg ci La Tribune mi xëy dugg ci morgue yi ci réew mi. Mi ngi ñuy xamal ne buuxante bu mitti moo am ci morgue yi ci réew mi, ndax variant delta bi bi mu duggee ci réew mi ak léegi ni nit ñi di dee jéggi na dayoo. Takk bi ci Tribune joxe moo di ci benn semaine rek 100 doomi aadama yu manqué benn corona bi faat na leen ci Sénégal. Ñàkk yi ñuy wax ci réew mi ak ñàkk yi ñuy wax waa réew mi, docteur Tanaxa Ndiaye Dieye dip immunologue vaccinologue mi ngi ciy wax lu am solo ci laas ubbil yéenekaay bi. Nee na kenn mënu laa wax ñàkk bi ñaata temps lay protéger ki ko jël ak dose bu mu mën di doon nag. Nee na it li ñu naan immunité collective bu ñu ko bëggee ci réew mi à 70 %, il faut que dañuy ñàkk xale yi. L'Observateur ne ko xale yooyee nga tudd sax ko yóbbu tiital leen, ndax pneumopédiatre bii di professeur Demba Ba nee na bu njëkkoon xale yi la ñu doon wax naan ñoo ëpp sensu mucc ci coronavirus bi, waaye bi variant delta bi yegsee ci réew mi ak léegi yëf yi dafa sensé. Coronavirus bi mi ngi dal xale yi, di leen sonal, di leen faat. Journal L'Observateur wax nañu it 10 milliards ak benn yu état bu Sénégal génne ngir jënd ci 30 centrale oxygène ak juróom. Journal Le Quotidien xëy ñu rangaleel ci xëtamu njëkk ay bitéeli oxygène, xamal ñu ne njëgu oxygène geeg ni mu yokkee dem ba jéggi dayo ak ñu bari ni ñu ci Xasee jaan, état bi taxaw na ci régler ko, réglementé ko ngir oxygène bi gën a mën a jàppande ci centre de traitement yi. Defarkati gaz yi ci réew mi sax, Le Quotidien nee nañu soxla nañu leen ci biir comité gestion épidémie bi. Source Wa nañu am na ñeenti fournisseurs yi ñu ci jot a réquisitionné, boole ceekit lu ñeel oxygène bi ñuy defaree ci réew mi di production locale bi, yorin wi ak doxalin wi Abdoulaye Diouf Sarr la ñu ko dénk. Enquête dina kay nañu moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé ak Action sociale, guddi yu ñu toll am na lu ko doy sëkk jur jàng ne variant delta bi mel ni fitt gumbar sànni ci kaw nit ñi mooy tsunami bi mu war a jàmmaar lool. Gaa ñi ñoo ngi koy songe fu nekk, di ko songe nu nekk moom Abdoulaye Diouf Sarr, te nag su moytuwul xaxar ak ŋàññi gi ñu koy def ci gestion Covid 19 bi mën naa xajamal ay ambition politique am. Tribune nañu booba Macky Sall a ngi jooy ne moom président problème yi dañu ko wër jamono ji, coronavirus bi fii, njuuj njaaj ak tappale yi ñuy wax ci coronavirus bi fee, inondation yi di mbënn mi ca fa ca des. L'Observateur nañu te nag li ko gën a rey ba mu dee moom Macky Sall moo di dafa wéet ci xeex bi, seul général au front, mooy def fu nekk mu bay fa boppam. Mi ngi ci mbas mi, mi ngi ci xas yi ko opposition bi di xas, te daanaka ba léegi gisul kenn ci ay alliés ko taxaw ne bàyyi leen jàmbur. Jàmburub Yàlla faatooti na ci kasob réew mi. Xibaar boobe moom la journal Les Échos xëyee ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne benn détenu moo faatu ca kaso bu Bakel. Nee nañu waa ji dafa évadé woon, ñu jàpp ko, duma ko duma yu ñu ko duma mu mitti ba mu jële ci ay gaañu-gaañu jaare ca faatu.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Auto, seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi. Daanaka sax li ñu desee ci waxtu wareetul. Tey ci accident yi la ñuy waxtaanee waat gannaaw accident bi am fajar cuy ci yoonu Njum, tax ba 11 nit ñàkk ci seen bakkan. Ñu ngi ci ligne bi ak Awa Sarr. Soxna Awa Sarr, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay njiital ONG Laser. Sunu beneen intervenant bi di Pierre Mbakhane Gomis. Monsieur Gomis, ñu ngi lay nuyu.
Barth, ñu ngi leen di fay, yéen waa Sénégal, yéen waa RTS yëpp.
Yow yaay président syndicat bi ëmb transporteur yi nga xamante ne ñoo bootu ci CNTS. Laaj bu njëkk bi dañ koy jagleel soxna Awa Sarr, honneur aux dames d'abord. Soxna si, yéen lu ngeen seetlu accident yi weer yi, weer yu mujj yi wala at yu mujj yii nii, ces deux dernières années, dafa yokk am dafa wàññeeku?
Maa ngi tàmbalee di jàll ñi ñàkk, famille yi ñàkk seen bakkan ci accident bi. Voilà, léegi accident yi yokk na, yokk na ci réew mi fii ak 2019. 2018 ba 2019 ñu ngi am 600 accidents à peu près. Léegi passé na ba 742 accidents ci 2019 bi, jóge 2018 2019.
Te loolu accident bu am rek defi victime.
Accident yi, waaw, loolu victime ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan la. Moom la ñuy comptabiliser noonu. Accident constaté yoo xam ne dañ ko fekkee, notifié ko, dugal ko ci base de données yi. Loolu bokkul ak yi nga xam ne kenn fekkewu ko ak kenn constaté wu ko, wala police wala gendarmerie wala sapeur dugal ko ci base de données yi.
D'accord, mais ci xayma lu ngeen gis ne mooy waral, mooy faral di andi accident yooyu?
Accident, comme li ko tubaab di waxee, comportement humain, maanaam suñu jëfin. Suñu jëfin ci tali bi, yàqamti, sonn, war a noppaluku, bëgg a jël client yu bëri, wala ñun particulier yokk vitesse bi parce que bëgg nañ teel a yegg fi ñuy dem. Loolu yëpp dafay indi, loolu mooy cause accident, cause identifiée. Te ci suñu jëfin la, ndax soo dépassé vitesse bi nga xam ne loolu la yoon tëral, loolu sa jëfin la, kenn tegul sa tànk ci
accélérateur bi.
Ci accélérateur. Soo takk ceinture tam, yooyu tam ci jëfin la. Ne pas porter son casque tam ci jëfin la. Yooyu yëpp jëfinu être humain. Maanaam suñu propre jëfin mooy tax 90% des accidents am.
Mais soxna si, ba ñuy wàgg, ba ñuy wax ba léegi le comportement des chauffeurs dafa yàgg, te boobu ba léegi mbir mi taw a dëñ.
Waaw, man duma wax le comportement des chauffeurs, comportement de tous les conducteurs lay wax. Parce que comme ni ñu koy wax, faut pas stigmatiser. Particulier bi day comporté wu tam naka su dul noonu. Professionnel tam day comporté naka su dul noonu. Donc yow mun nga comporté wu, man mun naa indi comportement boobu tam. Li différencier ñaari conducteur mooy kii am conscience que dafa war a aar boppam, mais aar tam ñeneen ñi nekk ci tali bi ak ñi mu yeb tam ci biir otoom.
Loolu moo ñuy différencier ñaari conducteur, mais du ci particulier bi wala ci professionnel bi.
D'accord.
Jëfin bi la ñu war a dox changer. Soppi joxe jëfin bi ci tali bi.
D'accord. Pierre Mbakhane Gomis, soxna si, dinaa dellu soit ci yow léegi. Pierre Mbakhane Gomis, est-ce que yaakaaroon ne aussi war nañu jéem a xool anam yi ñuy joxee permis benn, ñaar ñu xool kañ koy jox, parce que aussi neexul xale bu ndaw yore bus yëpp ci lu ëpp 30 nit? Yaakaar naa ne jox ko koo xam ne am na expérience bu mën a mesurer degré de responsabilité bi mu yenu ci bi muy transporter ñooñu, est-ce que loolu doo mënul doon un début de solution?
Ñu ngi jaale ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu ñu wax tey ci suba, ci 11 nit yooyu yooyu faatu ak ña ko jiitu, ak it suñu mbokk yu faatu bi démb Mbuur, muy Alaaji Demba Ndiaye ak Abdou Aziz Mbodj. Yàlla xaar leen àjjana ñoom ñëpp.
Amiin.
Waaye di wax ne Barthélemy, je pense que bi ñuy jéem a modifier loi code bu Sénégal en 2002 ci jamonoy président Abdoulaye Wade ak ministre Mamadou Seck. Jamono boobu joxe woon naa xalaat ci jàpp ne xale yi ak yu néew moo tax alors lii xew di xew. Déedéet, soo na foofu. Tey responsable ci gën Sénégal, ay xale ndaw ñoo leen yor, wërte wi ay xale ndaw ñoo leen yor. Du foofu. Ñun dañuy yàgg di wax ne état bi, accident mu ngi am, ay sanction mu ngi am, ñu ngi jàpp di tëj, ñu ngi yóbbu commission, ñu ngi annulé permis, ñu ngi fayloo ay amende, taxagul accident wàññeeku. Dégg nga léegi soxna si li mu wax, nee na 600 nangam accident dañu arrêté woon, léegi ñu ngi ci 700 nangam ci loo xam ne motul sax 2 at. Loolu nag ñun suñu wax ak taxawaayu démb mooy bu tey bi te mooy bu ëllëg, tant que gis ñu ko. Ñun syndicat transport ci bi bot CNTS nga moom la mu di jiite, dañuy wax ni nañu former chauffeur yi. Tëli bi nag du chauffeur professionnel rek. Tëli bi ki yor tànkam la, ki yor sàmm bi yor ay na ay juróom la, ki yore deux roues la, ki yore saret la, ki yore camion la, ki yore particulier la. Mais bu ñu ko askane rek accident yi chauffeur minicar, chauffeur sept places, chauffeur jaune noir, chauffeur bus, chauffeur camion. Dafay gàtt. Tëli bi ñëpp la, tëli bi fépp la, te tëli bi jamono bu nekk la. Nit doo nga ciy jaar. Nit moo liggéey tëli, nit moo liggéey oto, nit mooy dawal oto, nit moo moom oto, nit bi moo ciy dugg. Mbir mi dañ ko yaatal. Moo tax ñu ne nañ fexe ba ni ñu la formé yow Barthélemy, journaliste di jóge école am seen lijaasa, mais taxul yóbbu la ci studio jox la micro. Dañ la formé pour nga nekk journaliste. Ne état defar ay tabax ay kër yoo xam ne ay centre de formation technique et professionnelle. Pour que am permis nu won ko lan mooy permis, lan mooy oto, lan mooy tënd bi, lan mooy nangam, ba mu xam ki mu doon ak li mu yor, ñi mu seqal lan lañu. Tant que egguñu foofu, lu ñu mën def permis à point, permis à plaque, permis à leen ci yem. Ñun bu ñuy wax am na lu ñu tax ñuy wax, ay nit lañu, ay Sénégal lañu, ay chauffeur lañu, muy suñu métier, ñu lang ko tey ko ba sonn. Te ay syndicalistes nag, nit bu ñuy wax ak état, na état déglu suñu kàddu. Li tax ñuy wax yàgg naa koo wax. Ñuy def aussi ay séminaire yi ñuy def pour fexe paludisme bi wàññeeku, accident wàññeeku. Lan moo tax mu ñuy organiser ay séminaire pour accident yi? Lii dee ci télé bi deewul fenn. Nañu jël ay milliards wala ay millions organiser ay séminaires de façon périodique et de façon décentralisée. Construire des centres de formation technique et professionnelle.
D'accord.
Su lay doon rek dañ lay jox permis parce que permis bi joxuñu ko pour nga mën a dawal. Dañ la koo jox pour autoriser la nga dawal oto. Tu es permis à conduire le véhicule, mais c'est pas parce que tu as toutes les compétences requises pour doon ab chauffeur. Mais nañ jóge ci problème mu at yu néew, 18 ans, 20 ans ñoo yem. Yokk nañu ak ci poids lourd 25 ans accident rek am.
Ñoo yëpp ñoom ñoo yem, comprendre naa. Donc il faut ñu tàggat leen. Dinaa dellu si waat ci yow léegi, Mbaxane Gomis, pour jeexal. Madame Sarr, lan nga gis ne mooy pexe bi fi mu ne nii?
Ah, pexe bi mooy xanaa ñu ñaaxaat nit ñi aussi. Mbaaxaan li muy wax, peut-être renforcement capacité. Waaye permis tam foog ñëpp xam ne diplôme la. Diplôme nag dafa wax ne am na yenn compétence yi yoo xam ne mokkal nga ko. Mokkal nga ko. Moo tax ñu jox la diplôme boobu. Léegi li nga mokkal tam mun nga ci jàngaat di jàngaat. Voilà, formation bi nit ku nekk mun na dem former at boppam. Internet bi, su dee état joxu la centre de formation technique yi muy laaj noonu. Internet baa ngi fi. Entre ñoom direction des transports xam naa ne def nañ sensibilisation yu bëri tam.
Code, dama koy faral di wax, code de la route li ñu ci wax yëpp, bu ñu ko doon respecté, kenn du xoos oto jàmbur ba di ko mbëkk.
Xam nga code da nga koy jàng. Ñu ne la mokkal nga code, moo tax ñu jox la sa diplôme code. Conduite tam ñu jox la sa diplôme conduite. Donc dañu war a xoolaat suñu comportement individuel. Mais aussi itam damay plaider, te ñoom ànd nañu ci ak man, pour.
Pour yenn dëkkuwaay yi, ci buntu école yi, ci buntu mosquée yi, ci buntu marché yi, ñu def 30 kilomètres heure. Xam nga li ñuy wax, Ndiaye Yande mu ngi ko doon wax, daw ndànk, dal ndànk. Loolu c'est un principe
Et puis parfois même, je ne dis pas Dakar, mais en dehors de Dakar, boo génnee tali, boo génnee di Dakar di dem, tali bi amul benn signalisation.
Waaw, signalisation nag, loolu nag moom du ma ci d'accord, parce que bëri na signalisation. Léegi xam naa ne population bi dañu koy wekki. Loolu nag laa bëgg a xam lu tax ñuy wekki yenn signalisation yi. Te yenn enquêtes yi ñuy def sax, dañuy ñu ci bëri écrou yi déjà la ñuy soxla. Xam nga loolu tam incivisme la tam. Incivisme, ñu def ay tali boo xam ne def nañ ko signalisation.
Ba pare aussi tali bi fi mu yem.
Un mois après.
Ñu rëdd ko, délimité ko ba mu leer, su ko defee lumière oto bi bu ci tàppee rek di nga xam ne yaa ngi ci voie normale, yaa ngi dem.
Voilà, loolu dama la bëgg a ñaaxaat tuuti que tali yi de plus en plus fi amuloon signalisation, ñu ngi ko ciy def. Route résiliente, soo ko déggee, mooy tali boo xam ne dafay intégrer usager bi. Gis nga ouvrage yu bëri yi nga xam ne def nañ ko actuellement, infrastructure yaa ngi intégré pas seulement le conducteur de véhicule, mais tam ñeneen ñi nga xam ne piéton la ak ñeneen. Voilà, donc loolu mën leen ko constater, ñu bëri mën leen ko constater. Donc dañu war a vraiment defaraat suñu comportement, mais maa ngi continuer plaider tam pour ralentissement de vitesse, réduction des vitesses maximales, ak sanction bien sûr su dee nit ki jalgati na, dépassé vitesse maximale yooyu. Daw ndànk rek, dal ndànk moo mun a vraiment aar suñu réew, aar suñu jeunesse.
Ci askan bi.
Aar avenir, voilà.
Jërëjëf madame Sarr, ñu ngi lay gërëm. Pierre Mbakhane Gomis, est-ce que li ci tali yi tamit, état tali yi, seen melokaan bokkul ci liy yokk accident yi?
Li may jëkke mooy fàttaliwaat usager yëpp, conducteurs yëpp, ne code de la route ñaar recommandation la joxe, muy tolérance ak prudence. Tolérance mooy ngay jéggale di jëlale. Par na accident yoo xam ne ñàkk a jéggale, ñàkk a jëlale moo koy indi. Prudence dafa ndànk. Ñaar yooyu bu ñu ko respecté rek ci wax bi jeex. Noonu la ko code de la route résumé. Amul ñett, amul ñeent: tolérance, prudence la. Ne ko loolu laay ñaaxal ñëpp. Ensuite ñun responsable yi, ñun chauffeurs yi, ñun kilifa yi, ñuy jël suñu responsabilité en main, mën a wax itam suñu njaboot dëgg, ñuy bàyyi def ay kenn di déglu ay musique, di déglu, du ñu déglu rajo, du ñu déglu télévision. Tey li nga ma wax nii, li may wax nii ngir ñoom ñu néew ñooy déglu. Tey li may wax nii la solo su wax li mu wax li muy am solo. Chauffeur yi ñëw ni ñu néew ñoo koy déglu, parce que ñu ngay jàng ay kenn di déglu ay Baaba Maal, ay Youssou Ndour, ay seen bopp. C'est bon, mais aussi dafa am moment nañu déglu rajo yi, déglu télévision. Ensuite ñun aussi nañu fexe di créer cadre de concertation, cadre boo xam ne dañu mën di daje, di waxtaan, di wax ak suñu bopp. Pour may aussi yi nga xam ne dañu koo créé dans les gares routières, ñu am ay des ay fonds, war nañu mën a fexe aussi, même bu ñu état formé wut, bu ñu état defal ay séminaire, mu jël ci xaalis.
Ah mais loolu kay chauffeur yi mën nañu ko. Ni da ngeen di bu ngeen cotiser au niveau garage bi, ngeen cotiser, ku nekk andi, ku nekk andi, bu yàggee ngeen am dara.
Garage yaa ngi am ay cotisation au quotidien yu ñuy dégénère di ko boole foofu. Foofu laa wax nag, président ñu ay président gare routière dañ leen di encadré. Li ñu mën nag mooy jox leen xalaat, jox leen xel, mais xam te bi tam nit bu ñu xaar rek état ci lépp. En tout cas chauffeur yi nga xam ne daal dañuy def ay professionnels la, nga xam ne ñoom dañuy signer contrat sur résultat ak client bi dugg seen oto fay leen paas, wala client bi leen jox marchandise ni ko yóbbul, génn ko yóbbul ma ko barab. Nañu gën a bàyyi suñu xel ñun ci suñu bopp, parce que li jig particulier bi ciguñu ñun, muy dawal oto mooy suñu métier. Télé bi mooy suñu métier, télé oto mooy suñu métier. Kon nga xam ne day liggéey liggéeyam di dawal oto, ab journaliste comme tey Pierre Edouard Faye mu doon ab journaliste yoro otom di dawal. Ab journaliste mooy métier am, dawal oto du métier am. Kon ñun nañu fexe rek ba am suñu fulaak suñu fayda. Moytu. En tout cas loolu la ñuy ñaax suñu bopp, loolu la ñuy ñaax. Encore une fois maa ngi ñaax suñu mbokk syndicat yi. Kenn ku ne jël responsabilité, ñu gën a wante dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Pierre Mbakhane. Waxtu bi def noo yàpp. Pierre Mbakhane Gomis, jërëjëf. Ñu ngi koy gërëm, moom président syndicat transporteur bokk ci CNTS. Gërëm it Soxna Awa Sarr di présidente ONG ASER. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi.